Ça fait par rapport ak ci débat contradictoire boobu ñu woote.
Waaw, non, Ousmane Sonko, boo gisee mu lance af ubbi contre-feu, dem fi def yëpp événement, lépp a réer, lépp maanaam lépp noyé, maanaam contre-feu yi mu ubbi yëpp ba ci arena bi mu def lépp dara. Xoolal, xam nga cuune bi mooy yaa ngi def meeting, mobiliser say nit, xoolee ba Bougane Gueye Dany jar coow lépp, journée bi yëpp moom la ñuy coow, xëy à la une yëpp def ko. Mooy loolu foofu nga perte, nga xëyaat yow def nga def nga xoolal, nga xëyati war a am leneen loo def, déferment bi ñu naan ña ngi koy déféré, ma nga fee coow lépp yéen wa yenn waat ko. Journaux yëpp bu ñu xëyaatee ne yóbbu nañ ko prison, mandat de dépôt.
Waaw, débat boobu.
Feeñatoo. Moo tax nga ubbi contre-feu bi encore naan non, Amadou Ba, c'est que na ñëw ñu débat, nañ waxtaan. Débat sur quoi? Ousmane Sonko, Ousmane Sonko, xam nga li gëmu Ousmane Sonko, heure bi kan la ñemee débat? Buy débat ak yow, lu muy débat ak yow? Moom xamul dara di finance réew mi, xamu ci dara. Amadou Ba door na ko benn pic, nee na ko man sama alal ñëpp xam nañ ko, yow génne sa déclaration patrimoine. Na ko génne pare, débat bi doog ubbi. Parce que ma jàmbal nee na kii milliardaire la, nee na moo ëppale Jomaay fuuf, te Jomaay xaaju million la, xaaju milliard la yor. Man beneen affaire bi tamit am na loo xam ne dinaa ci ñëw, parce que nag man nag Jean Michel laay woo ñu débat ma ak moom ci problème ASER bi. Jean Michel Sène.
Moom it génn na de.
Waaw kay.
Moom it génn na woo.
Nee nañ le jeune DC sama morom la.
Yow da ko
te ëpp ma xam-xam, gënumaa xam réew mi. Dossier ASER boobu gënuma ko xam, li ma koy wax moo ko gën a xam.
Dafa déclaration en direct yow.
Moom laay ko ma ne ASER dossier bi Ousmane Sonko ne amul scandale. Ousmane Sonko chef de parti Pastef waxu dëgg, dossier bi yëpp ay scandale la. Waxu dëgg. Jean Michel Sène bu ne amul scandale waxu dëgg, ku ko wax Pastef waxoo dëgg. Parce que scandale mu ngi commencé ASER, ARCOP di laaj dossier yi pour àtte, ngeen bañ. Fa la scandale yi am, lu ngeen di nëbb. Ba ARCOP dem suspendre marché bi parce que amul. Tey ji Bougane bu ñu ko defee réew yóbbu wuñ PV yi, nga yaakaar procureur lu muy wax ci lan lay sukkandiku pour yóbbu ko prison? PV yi, dossier yooyu sa dex toog yoroon di taxawaalu, moom la ARCOP soxla pour mën a àtte marché bi, pour ñu xam espagnol yi nekk ci dëgg wala sénégalais yi nekk ci dëgg. Jean Michel lànk ak dossier yi. Sa dex toog ne Abbas Fall ak man ñoo ne ko.
Jean Michel.
Ñoo ne ko bul bu mu ci dal. TFM la ko waxee. Ousmane taxaw osé naan ñu lii amul scandale, lii bu dul scandale lan mooy scandale? En plus 37 milliards yi ñu dugal, yi banque bi dugal pour ñu commencer liggéey bi, 37 milliards yi génn na ci compte bi, te banque bi remarqué na ne benn lampe wala benn poto sampaguñ ko. Banque bi remarqué na ne suspendre nañ marché bi, mu ne delloo leen xaalis bi ci compte bi ba keroog marché bi nekkaat à jour. Ñu lànk, xaalis bi dugg siwul. Rax ci dolli espagnol yi, ma jàmbal bind ne génne nañ ci cinq quatre virgule nangam milliards, presque 5 milliards, am kuñ ko jox. Adama Gueye ne Abbas Fall, mais xaalis génn na, tudd nañ nit, loolu du leer. Scandale dafa gën a mën a rëy lii. Nga taxaw yàpp ñu indi goos boobu, goos bi benn pion la buñ teg rek pour def sale boulot indi ko.
Goos bi la wala sa morom la?
Maa ko mag yi 2 ans, maa ko gën a xam ci réew mi, parce que ñoom passé fa leen indi ci espace politique bi. Dama ne.
Débat bi fan la?
Seen TV fii.
Fu mu ñëw baax na.
Du fii de.
Na ñëw ñu jàkkaarloo, parce que goos bi ku ñeme yàlla ngi nii ah.
Est-ce que du président Lamine Gueye mooy animé boobu débat?
Cette goos là dafa dem Walfadjri, mu ne moom marché bi da ko renégocier waat. Mais Alaaji Lamine, renégocier mooy lan? Waxaale waat ci olof. C'est booy waxaale waat ki nga jubal ba pare la. Renégocier ak retirer du benn. Mais marché bi ñi ko gagné woon dafa génn seeni loxo dem ci yeneeni loxo. Léegi luy problème bi? C'est-à-dire que nee na ñoom.
Non, Birahim Seck sax dafa wax lu pertinent.
Mais Xam nga Birahim sax.
très pertinent.
Nee na Da ngeen ne affaire bi dafa am fausse facturation.
niveau ak sama niveau du benn. Waaw.
Mais nee na scandale mi ngi commencé ci nga nangoo renégocier sur la base d'une fausse facturation.
Déedéet, man Mais taxawal.
loolu dafa.
AAPO Sénégal liñ fay yépp ci frais ay chèque lañ ko fayee. Am na kenn ci ñoom dem naa toog, ma ne ko jox ma chèque yi ma publier ko, mu ne ma non non. Mu ne ma am na responsable Pastef yu ñëw seet si ñu ne ñu nañ bàyyi coow li ba élection yi passé. Ma ne ko bii de bu dee man du jàll moom. Ji coow lii mooy ànd ak élection yi ñu koy coow, parce que chèque yi lii moom du chèque. Xam nga ki ñëw nga ne ay faux document la ma jox, joxwaale ma chèque, nga jël xaalis bi. Kon yow trian nga. Ñoom dañoo bëgg a wax impôt domaine ay trian lañ kon, parce que frais yi ñu fay yëpp ay chèque lañ ko fayee. Yow gis nga ne document yi faux, loo jëlee chèque jàmbur? Xam nga ñii dañuy tappale te déggoowuñ. Jean Michel Sène bu ne marché bi dañ ko renégocier, waaye sa waay renégocier mooy waxaale waat. Maa yow jubóo nañ ci neuf poto lampe, déedéet, da nga ma koy defal 10. Loolu mooy renégocier. Indil nga ma document faux, d'accord, damay casser marché bi, kon lancé waat beneen appel d'offre, yeneen entreprise ñëw, yow ma écarté la parce que faux nga indi. Mais nag yow indi nga faux, ki nga àndaloon ci faux yi ma jox ko, yow ma écarté la.
Mais loolu man sax ñii Sénégal ban la ñuy waxal. Ndax ci dolli nag indi nañ fa benn maire. Ñu ne maire bi daa feebar. Cancer la am, ñii kii ñii ñoo mën a fen. Maire bi tëdd mel ne kuy bëgg a dee. Ñëpp ko gis nag. Sonko wàcc ci kaw podium bi dem di accolade maire bi, nga dégg xari naan mbee woo di tàcc. Déglu rek maire bi, minute bi ci topp maire bi toog di joxe numéro pour ñu wéef ko. Ca suba sa sët bi filmer maire bi.
Wéef nga ko.
Maire bi daw di dugg ci kër gi. Ñu naan maire Sonko baa ngi nii. Xam nga loolu léegi yow loolu lan lay nuroon? Maanaam ay feebar sax yow da nga ciy manipuler, rax ci doolu ñu indi ay handicapé dégg leen ci digg enceinte bi, filmer leen di jël vidéo yi wan nañ ñun pour tuuse xolu nit ñi. Lii dawul suñu yaram maay booy. Lii dawul suñu yaram. Handicapé yi boo leen bëggee dimbali da nga leen di recevoir palais wala nga recevoir leen prématuré, nga jàppale leen kenn du yëg, mais doo leen indi ci digg stade di leen filmer. Ñoom tamit ñu nangu ko. Te ñoom li leen gouvernement fi jógee defal lañ war a xam. Dem nañ ba tabaxal leen ay centre, taxawu leen tous les côtés. Suñ nangoo nag Sonko jël seen naqar boobu di leen politiquer. Non, di leen politiquer, loolu duñ ko nangu. Te maire bi maire bu trian ngi nii.
Mais fi mu nekk daa am solo.
Maire bu trian ngi nii, maire bu jubadee ngi nii, moom ji ko def loo wax ci doole ñu jël sol ay blouson médecin. Waa ordre des médecins war nañ ci communiquer. Sol ay tenue médecin te ku ci lalu hôpital di ko indi ci ku dara jotul. Lii xaw ma ana ordre des médecins, mais maa ngi leen ci interpellé directement ñu wax ci. C'est grave, voilà.
Mais
C'est grave. Très rapidement ñu tëj.
Fatima, mais man nag dama xamul ba xamul dëggantaan man maa comprendre li xew ci réew mi, wala man maa nekku ci réew mi, wala sénégalais yi ñoom ñoo gisul li xew. Xam nga sànq maa ngi wax loo xam ne man lu ma soxla mooy lu sérieux, mooy réew mi. Xoolal misaal bi Yàlla di def ci réew mi jamono yi toll nii. Xoolal misaal bi am ci réew mi. Histoire dina wax ne Bougane lan lañ ko jàppee woon. Bougane bi ñu ko doon jàpp fan la doon dem? Ñu ne Bougane dafa jëloon ay dundu doon ko yóbbul ñoo xamante ne dañoo nekk ci njàqare, soxla woon ku leen dimbale.
Dépassé woon nañ foofu de.
Waaw, non, damay ñëw, damay ñëw.
Mais bon.
Damay ñëw foofu, damay ñëw. Daa am lu bëgg, damay ñëw.
S'il te plaît, temps
Waaw, damay ñëw, dama ko bëgg a wax rek posément pour nga comprendre. Que dinañ wax ne bizarrement ka doon dem di dimbali ji lañ jàppaale. Te am na benn jamono président Lamine Gueye, xaw ma daaw la, xaw ma daaw la jéeg, am na benn imam bu fi doon wax ne nañ ko si benn xutba ajjuma.
Imam Grande mosquée.
Que soxla na ku ne benn taal bi bu ne wala benn doom bu ne andil ko 1000 francs juste parce que dafa bëgg ñu defal ko xaw ma defar jumaa ji. Saaga bu ne la si déggoon. Tey dëkk baa ngi nii, tey sëñ Muntaxa foofu si Touba woote na sax taalibe yi nañ jéem a génne seen koppar pour ñu jéem a dimbale ñi nekk si mbënn beeg ñi loro. Ñu bàyyi fi loolu yépp. Après tey kenn moo benn politicien moo woote Dakar Arena ne boo ñëwaat àndaale leen 1000 francs ñu topp ko. Jamono boo xamante ne ñiy jéem a defar muy baax kenn faalewu leen. Dëkk boo xamante ne jamono yi toll nii lépp loo xamante ne moo nekkoon comme wàllum entreprise ñi ngi gis ne am na ay jafe-jafe. Wax naa ko sànq, poste nga jaar li nga xamante ne mooy wàllum port, nga jaar li nga xam mooy wàllum jàng bi ak lépp lépp ngi si ay jafe-jafe. Li ma bëgg a wax mooy xoolal affaire yi ni muy wàccee ak li nga xamante ne la ñuy bàyyee essentiel di nekk fenn. Misaal boobu bu nit mënul te seetlu fa ñu jëm, bu nit mënul bàyyi xel fa ñu.